Salaamaaleykum Sénégal, maa leen di nuyu képp ka nekk si yéen, di la jox sa wàccuwaay comme ni ma ko tàmmee def. Waaw, Balla Gaye dama doon seetaan léegi quoi. Balla Gaye, journaliste bi laajte, mu ne waaw, gars yi de dañoo wax naan jàmm du am fa dëgg amul. Balla Gaye nee na loolu comprendre loolu quoi, moom xamul loolu lan leen fa bëgg a wax daal. Nee na xamul loolu. Léegi man bàyyi ma xamal la ka jàmm du am fa dëgg amul. Moo la tey gii ba nekkee sim réew maa xamante ne ña jiite réew ma la ñu nekkee du dëgg du yoon, ay tappale ak ay caaxaan la ñu nekk. Réew moomu la ñu wax ne jàmm du fa am. Dégg nga, réew moomu leen ne jàmm du fa am. Ña jiite réew ma benn tegul yoon, nekkuñu ci dëgg, lu dul nekk ci caaxaan. Réew moomu la ñu wax jàmm du fa am, ndaxte population bi à tout moment rek dañoo jóg manifester wu ngir wane seen naqar. Dégg nga, yaakaar naa loogu leer na. En parlant, mais Balla, man Balla Gaye mi, yow est-ce que wecceewuñu la te ñun yëguñu ko? Ma ne ah, ma ne est-ce que wecceewuñu la, Balla? C'est pas vrai. Waaye yal nañu Yàlla dolli sutura. Ñii day tuuti gàllaxtaan moo leen fi dese, te yow da ngay continuer nekk Balla Gaye. Xalaatal, dégg nga? Ok.